Ndugg doon na lu jafe ci jamonoy fête bi fii ci marché Tilène. Njaboot gi seeni bopp dafa ubbu ci suba ba tey, ñu yor seeni panier di wër lu ñu ci def.
Xam nga sénégalais fête rek la gëm, looloo tax ñu ñëw nii fas yéene defar ba mu baax, waaye prix yi moom dafa cher ba maa la détaillé. Fu mu ne nii yàpp xar sax laa jënd, mi ngi nii ci pañe bi, yàpp xar waaye dafa cher ay 3500. Njaboot ba soble moom kenn waxaale ko. Fu mu ne nii sénégalais fête rek la ñuy yokk bagage yi, mais dafa métti. Nguur suñ ci mënoon jàppale rek ñu jël si. Métti na torop, ku yuuxul rek daa fekk da ci amul lu muy def rek, waaye ñëpp a yuuxu, ku ñëw marché rek yuuxu nga.
Man chaque jour maa ngi ci marché bi, waaye wax dëgg Yàlla marché bi yëpp cher na moom, yëpp cher na, dara yombu fi. Ñii ndugg sonn nañ, xaalis amul ci dëkk bi.
Soble ak pomme de terre bokk na ci gën a cher ba tax Mame Diop Sarr ak i moroomu jeegam yi di ñaxtu jëmale ci jëwriñ gi ajo ci wàllum jënd ak jaay ngir mu taxaw ci lu ni mel.
Soble cher na, pomme de terre cher na, ginaar moom prix bi benn la 2500, waaye soble cher na, pomme de terre cher na. Ministre bi daal na def tuuti yërmande ci marché bi ndax metti na lool, metti na. Ministre de commercial bi wàññi bagage yi daal, ndax pour ñi nga xamante ne nii seen doole yemul daal.
Bu ñu comparé daaw ak ren bii, bu daaw moo tane, bu daaw moom fekk soble wàccoon na, pomme de terre wàcc na, mais fu mu ne nii nguur mënoon nañu jàppale ci soble yi ci kii bi, mais fu mu ne dafa cher torop. Soble saaku soble 12 500, njabootewul, dafa métti.
Mansaba di ab ndaw buy jaay, ñu fekk ko ci place am mu tiim njaayam, moom nanguwul boobule tuuma ndax prix wu soble bi ak pomme de terre bi bu yokkee jógewul ci ñoom.
Nga bëgg noo ko jaay rek, noo ko jëndee noo ko koy jaay. Loolu la soble pomme de terre nekkul ñun, état bi fay ñoo ko war a wàññi, suñu wàññee rek liggéey bi neex. Soble chaque instant gars yi ñu ko jëndee fi 13 000 ah, kilo bi 600, 650, ça dépend. Non, c'est pas fête bii de, avant fête bi sax dafa yokk woon.
Bu dee ñenn ci askan wi ñu ngi ñaawlu njëg yu cher yi, jaaykatu ndawal bi di wuyoo ci turu Baylo Ba gis client doon na lu ko jafe.
Yàgg naa fi jaay avant 31 dafa am si yàpp, waaye ñun jaaykat yàpp yi fu mu nekk nii 31 amuñu feeto. Léegi ginaar yi ñoo xaw ma ginaar moo yomb, xaw ma lan la, waaye ñun léegi fii de man depuis bi ma taxawee fii suba ba léegi ay genn liibal laa fi jaay, ay liibal doo gis kilo sax.
Fetu daaw yi ute lool ak bu ren, mu jàpp ni njaboot gi ak jamono ju metti ji dañoo soppi doxalin.
Man si sama jàngate defe naa léegi am na ñu fi bari léegi borom njaboot yi ñoom dañuy dajaloo di cotiser, kenn ku nekk indi dara ñu dem ñoom demal seen bopp fale jënd ay nag, bu ñu ko rendee ñu seddale ko. Léegi loolu moo tax ñu bàyyi marché bi. Encore am na ñeneen yoo xam ne ñu fi bari seeraas fu ñuy jëndee foofu la ñu dem di jënde, ñun di jaay si marché bi léegi jaayuñu comme li ñu doon jaayee. Loolu la, xam naa ne loolu moo ko waral.
Ginaar moom njëg li soppiwul, jaaykat ak jëndkat déggoo ci lool. Amar Diop bokk na ci ña koy jaay, donte sax mu ngi xamle ni njaay mi gisaguñu ci seen bopp ba fet yi doore ba tey.
Prix bi moom daanaka moom comme d'habitude na mu demee woon rek, ñun yokkuñu quoi. Waaw, ni mu doon demee boo amee xaalis daal loo ñëw rek da nga am ginaar quoi. Par rapport ak fête yi daa jàll ak fête bi moom am na différence quoi, parce que yee moo daa xumb quoi. Fi ñu toll nii ginaar yaa ngi fii nii xaajul yëngoogul ba léegi nii.
Ngir bégal seeni njaboot, jeeg ji dañoo takk seeni ndigg dugg ci marché bi jaayante ko ngir mën a fesal seeni pañe. Jamono ju metti ji nag ñu yëg ko lool ci njeexitalu at bi nag ñuy ñaan at bi ñu jëm gën fuuf bi ñu weesu.
Ñun ñu ngi ñaan Yàlla rek at bu bees bi mu ñëwaale ak xeewal bu bari ak jàmm, loolu rek la ñaan Yàlla, loolu la.
Ñoo ngi ñaan daal at mi ñu génn bu mën Yàlla na bii ñu jëm Yàlla na ko dàq, te élection yi ñu jëm tamit ñu def ci jàmm ak salaam, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñu dugg cee jàmm ci at mi, génn cee jàmm, Yàlla def ci xéewal.
Njaboot ji yëpp, képp kuy Sénégal, maa ngi naan Sénégal jàmm ji am. Élection ñuy ñëw dugg nii, maa ngi ñaan na lépp ànd ak tekk ak teey, ku gañe ñoo xam ne moom la, loolu rek la ñu war a ñaanal Sénégal, Sénégal jëm kanam.